Asalaamaaleykum yéen mbokk internet ci ànd ak ñun à travers chaîne d'information bi di Dakar People, dal leen ak jàmm. Tey nag ñoo ngi fi ci diwaanu Thiaroye. Ci teewaay fii, li ko waral mooy dañ fas yéene sekk waxtaan ak ténor bu nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax jëm ci wàllum làmb fii ci Sénégal, muy kii di Ahmed Deme, nekk ku nga xam ne def na jaloore yu mag a mag jëm ci làmb. Wala ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan tey jëm ci moom ay combat ñuy waajal ak tamit actualité bu Sénégal jëm ci wàllum làmb ak yi nga xam ne dégg nañ ko fi. Dañuy dem directement bàyyi leen mu nuyoo ak yéen, saafonte ak askanu Sénégal. Ahmed, nuyu nañ la.
Waaw, mais maa ngi leen di ziar, di wax alhamdulilah gannaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm nag suñu ñaari waajur comme ni ma koy defee rek, di ñaanal nag suma yaay, suma sëriñ, yal na Yàlla guddal faram, sam pap fam na Yàlla nag gënal fi mu jógee. Vraiment di nuyu fan si Ahmed Deme yëpp ak supporters yi, képp kuy bëggee Ahmed Deme maa lay bëggee. Vraiment Dakar People am mbégte dalal leen fi nga xam te ne mooy Thiaroye, sama kër, vraiment waaw, di la déglu.
D'accord. Alors Ahmed, gis nañ que ni actuellement yaa ngi ciy waajal benn combat bu nga xam ne ñu ngi ko dàkk le 23 juillet bi ñu dëgmal. Est-ce que mën nga ñu dikkaatal tuuti ci yan préparation nga koy amalee ak ci ban état nga nekk actuellement?
Waaw, am nan combat ñoo jëm téeri, ñoo ngi si préparation yi vraiment, mu jëm le 23 juillet. Kon donc ñoo ngi si wàccaay yu metti nag, wàccaay yu doy waar, ndax vraiment bëgg nañ defar retour comme ni ma koy faral di waxee. Danoo bëgg a marqué waat li nga xam te ni mooy sunu empreinte, xam nga, egg nag fa sunuy morom egg, te incha Allah foofu lañ teg suñu bët, te ñoo ngi si liggéey bu baax a baax pour incha Allah le jour ji nu mën a gagné, mën a avancer si kanam pour gars yi mën noo jël, parce que boo xoolee depuis lors ñoo ngi def suñuy jéego di marqué suñuy point, mais gars yi daal dañuy teggi Ahmed Deme. Mais nag incha Allah bu ma génnee si bii, gëm naa ne gars yi dinañ ma jël si kaw quoi.
Alors waaw, loolu nga wax sax, dañuy teggi Ahmed Deme, mën nañ koo firndeel ak say absence yu bëree bëri parfois ci làmb. Ñu bëri dañu posé ay questions. Alors Ahmed, lan mooy problème bi? Est-ce que promoteur yi ñoo ñëwul wala gars yi ñoo koy daw wala nu mu demee? Loolu tamit loolu ci mën a wax.
Non, mbëri la rek, xam nga mbëri moom daanaka ñi ñemee lu métti bëriwul. Te Ahmed Deme moom ay combat am du yomb, wax dëgg fa Yàlla. Day métti de. Xëy na nag looloo tax nag mbëri di teggi. Mais tey boo xoolee ay champion rek laa daan, ay ndaanaan rek vraiment. Mais da ngay bëre ba pare daan champion, toogaat diir bu yàgg, ñu lay lijjantil combat, xam nga. Gars yi di daw fii gauche droite, xam nga. Mais loolu tamit du si man, si gars yi la. Doo comprendre daal lan moo teye, xam nga, duñ jël Ahmed Deme. Mais nag incha Allah man day gëm naa ne incha Allah gars yi dinañ ma jël, te ñoom ñoo may topp sax. Incha Allah.
Boo jógee ci combat boobu.
Su ma jógee si combat bi incha Allah. Waaw, baax na ban jógee si rek.
Incha Allah. Alors Ahmed, ci loolu la ñu desandi ba tey, sa wàllum carrière ak wàllum làmb, parce que buñ ñemee ko li ko dalee atum 2012 ba 2022, di 10 ans, def nga ci lu toll ci 5 années blanches, maanaam 5 années yoo xam ne bëri woo ko. Alors mbir mu ni mel, yan anam nga koy dundee? Dina metti, n'est-ce pas, ci mbër bu nga xam ne tamit peut-être làmb bari na loo ci yaakaar?
Waaw, non, est-ce que du deux années balance laa ma sa def, xaw ma trois. Waaw, loolu laa yaakaar daal. Waaw, deux années balance, parce que benn bi du sunu coobare. Parce que su ma juumul Assane Ndiaye moo ko tëggoon, muy sunu combat ak ki nga xam te ne mooy Garga 2. Waaw, boobu nag xëy na si moom moo amoon problème, moo taxoon combat boobu amul. Waaw, ban fa jógee waatee tamit ñu amaat fi ki nga xamante ni mooy bi sunu combat bi xamante ni Covid bi moo ko yàqoon boobu. Waaw, boobu tamit Covid bi préparé nañ ko même de su ma juumul 3 jours. Après c'est le Covid bi ñëw, ñu daal koy arrêté quoi. Waaw, loolu moo waraloon combat bi tamit noonu la jaaree yàqu. Waaw, looloo taxoon affaire bi xaw yoon wi xaw a yeex quoi.
Alors ce combat ak John Terry, gis nañ que ni durée bi ñu ko tëgg dafa sori, dafa métti ci kii, bon, distance bi dafa bari. Est-ce que loolu arrangé na mbër ñu jël combat tëgg ko ay weer yu nga xam ne da koy préparé ak préparation lamb dañuy wax que ni dafa métti? Est-ce que loolu tamit du compliqué ci yéen?
7 mois bi ñu jëlee combat beeg léegi. Lool c'est trop quoi, loolu dafa bëri. Suñu ñi nga xamante ni daanaka mën na noo wax ne kase bi demeewul noonu. Bu doon ñun fay 100 millions sax day métti ci ñoom, sàkkamtuma ñun ñi nga xamante ni kase bi demeewul noonu. Sunu avance jeex na bu yàgg. Xam nga, waaw, jeex na bu yàgg wallaay. Mais xam nga rek bu la Yàlla booleeg ay nit yoo xamante ni xam nga ay Assane Talibé Seex, Issa Marière ak Bamako. Kon donc looloo tax daal ñoom daal ñoo ñuy dimbali si lu bëri quoi. Mais combat yi yàgg yi daal métti na quoi, métti na trop. Man moom dem naa ba benn essence sax waxoon naa damay bàyyi combat bi. Bi ñu jàppee date bi, ma ne leen lii dafa bëri, dafa sori. Après xam nga am ay kilifa yu ma woon ne ma noo jëlal rek. Jëlal rek, garaawul. Loolu tax nag nu obligé jël ko, mais nag yii dafa metti quoi. Combat moom 2 mois 3 mois rek baax na. Wax dëgg fa Yàlla, ndax mbëri chaque jour ñoo ngi entraîné. Kon jarul muy diire. Après nag bi ñu waxtaanee ñu ne date amul, ñu daal di comprendre rek. Waaw, daal di jël rek liggéey, parce que ne liggéey jëm ak moom le jour ji incha Allah.
Mais nii jàpp nañ ko kon le 23 confirmé na.
Waaw, confirmé na, def nañ, xam nga, régulariser nañ ko. Def nañ contrat yeeg yëpp. Fi mu ne nii incha Allah dañuy xaar bés ba rek. Dañuy ñaan Yàlla fekk ak jàmm rek. Te tal ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ñun ñëpp fekk ko si barke yonent bi.
Waaw. Alors sa adversaire yaa ngi ko jéem a yërndu di xool ci lu nekk ba xam mu ngi préparé affaire yi wala fu xamoo dara ci moom?
Jëm teeri, waaw, maa ngi xam naa si moom ne moo ngi entraîné bu baax.
Parce que c'est normal, parce que ku dem ba jël combat moom, force da ngay entraîner. Saakam duma nga jël ku mel ni Ahmed Deme. Non, di nga entraîner force, doo nelaw. Jëm moom lu ne moo ngi koy def. Mais naka wóor ne rek. Xam nga combat bu tar.
Dina métti ci moom.
Non, dina métti suñu ñaar ñëpp. Mooy li ma ko wax rek, combat bi ñun ñaar nañ gëm ne. Man de gëm naa ne combat bu métti lay doon, ndax moom gladiateur la, man gladiateur la. Kon donc combat bi du nekk combat bu yomb quoi. Man nag ni ma ko gëmee naka gëmee noonu. Te incha Allah lim wax bu ko dëggalee, man li ma wax ma ko dëggalee, dinañ bëre bëre bu neex te du yàgg.
Waaw, Yàlla ko Yàlla def, parce que amateurs yi loolu la ñuy xaar également.
Waaw.
Ngeen joxe seen bopp tamit, ñëw def lu rëy loo xam si dinañ gaaw ci tëggaatal leen la.
Non, noonu lay demee sax, incha Allah. Amateurs yi dañuy kontaan ak fans yi. Dinañ bég ndax Ahmed moom retour de gladiateur bi. Non, dara dootu si yomb.
Incha Allah.
Te incha Allah rabbi.
Marque le point avec le retour quoi.
Sa taak sa goñ tagañ. Incha Allah, incha Allah.
D'accord, incha Allah. Alors Ahmed, ginnaaw loolu dañuy génn ci wàllum làmb, dem ci wàllum actualité aussi, wàllum bëre, maanaam dem ci wàllum actualité bi nga xam ne ñu ci dégg làmb bu baax a baax. Gis nañ que ni fan yi ci ginnaaw, président de la République Macky Sall dafa invité mbër yi fële ca palais. Mu nekk lu nga xam ne jur na coow lu bëree bëri. Alors mbir mu ni mel, yow jot nga invitation wala nan nga ko yëgee?
Waaw, xam nga président moom dafa nekk président tous les Sénégalais. Yaa ngi comprendre? Ñun nag ñi nga xam te ni ñooy lutteurs yi, ay Sénégalais lan, ay citoyens lan. Kon donc kilifa gu toll noonu bu la woowee, c'est normal nga dem. Man boobu maa ngi fa woon, mooy oote bu njëkk bi. Vraiment bin ma informé, xam nga Issa Pouye oo ma ak guy gi, ñu daal di dem ànd ak ki nga xam te ni mooy sunu mag Khadim Ndiaye ak Baye Mandione. Mais ban demee tamit, wax dëgg fa Yàlla, il faut ñun ñi di comprendre. Li may faral di wax rek, lu jot rek day yomb, parce que ñoo ngi naan président toog na fi xaw ma ñaataat bay waaj a jeexal oote. Kon donc day door a jot rek, mbëri door a dem wuyu ji. Na président recevoir na fi ku ne. Mais xam nga mbër moom moo ànd ak coow lu xamante ni fu mu dugg rek day bëri coow. Coow li nag bëri na, ñii di wax gauche, ñii di wax droite, mais amul benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, man gisuma si benn problème boo xamante ni war na noo mën a taxaw di saaga mbër yi wala ñu leen di traité, xam nga. Non, bu nekk loolu naa sul quoi. Parce que ñun ay gor lan quoi, ay traité gor mooy daw suñu yaram. Ñun demuñu président, demuñu palais pour nekk fa di yolwaan wala nuy waxal Macky lu ko neex wala lii. Non, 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 dañ ko ñaan audience, mu may audience, ñu dem seetu ko pour jooytu ko li nga xam te ni mooy problème la am. Xam nga promoteur yi wax nañ seen soxla, mooy problème sponsor, xam nga problème financement. Mbëri tamit wax nañ seen soxla, li nga xamante ni mooy ku feebar faju, ak ndaw yi nga xamante ni danoo bëggam xëy, xam nga, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey mën na noo ne am na ay boo yoo xamante ni tey bala noo bëree dañ leen di jox ay ticket. Xam nga ba si ñun ñii léeg-léeg sax dañuy proposer ay ticket, mais dañ koy jël pour bëgg a bëree pour, xam nga loolu tamit day métti. Yooyu yëpp jooytu nañ ko pour mu dañ. Président nag nee na dina saafaral loolu lépp, dina ko saafaral. Ah mais kon sant Yàlla, loolu amatul loo xamante ni lu garaaw la wala di.
Mais Ahmed, président waxtaan na ak yéen. Gis ñëpp gis nañ, parce que c'était diffusé te bon gis nañ ko ci média yëpp li mu waxtaan ak yéen. Waxtaanee nañ wàllum làmb, mais également dafa am ñu fa génn nekk ay mbër bokku ci yéen, di wax waxu xaalis bu ñu fa doon séddale, ñi naan sama 100 000 ban ma jox génne ma ko fa ak dama ko mayewaat ak kàddu yi xaw a wutoo tamit. Mbir mu ni mel du indi ay féewaloo ci làmb?
Ñu ne dañ kaa maye.
Waaw, am na seen xaalis génnewuñu ko fa, dañ ko mayewaat.
Mais ña fa nekk ñëpp lan jox ku ne 100 000 de. Kon donc yow nun may joxe 100 000, jox la 100 000, ngay ëlbatikuwaat di mayaat kii sa xaalis. Loolu du wax ju yanu maanaa sax. Peut-être mën ngaa génn ñëw comme man ni ma def. Man bi ma ñëwee si sama xam te ni igri. Wallahi lazim, barke sëñ Babacar, bi ma ñëwee sama écrit, ku nekk damaa yëkkati li nga xam te ni ñi ma jox leen 5000 5000. Daanaka man li ma téye sama xaalis sax góob ma ne man na 25 000. Comprendre nga? Parce que lépp ñun dañuy partager quoi. Loolu moom mën naa kaa nangu. Mais comme ña nga xam te ni ñoo fa ñëwoon jëlaat seen xaalis séddalewaat ko foofu. Non, non, loolu amul, parce que ña fa nekkoon ñëpp président jox na leen paas. Waaw, mais ñun ñi nga xam te ni bi ñu ñëwee fii moom, dëgg fa Yàlla, man jëlaat naa sama xaalis, ku ne ma sedd la lu si waaye am rek muy sa wërsëg. Loolu la quoi.
Alors gis nañ aussi que ni coow la bu yemoon foofa sax mën na, parce que loolu bëriwul luñ ca mënoon a wax, parce que président de la République la, comme woo di nga dem wuy ji ko ci maqaama moo ko jox ak respect boo ko jox. Mais bu yemoon foofu sax ñu mën faa yem. Mais ginnaaw loolu dañ gisaat yeneen conférence de presse, ay kaddu di ca jóg di wax que ni dafa am ay ténor, maanaam yéen gën a ràññee ci làmb, ñu delluwaat pale ci ginnaaw, am luñ fa sekk ba war a ñuy amal conférence de presse. Mbir moom, est-ce que am nga ci yenn information wala du ni mel?
Waaw, conférence de presse boobu moom si jour bi laa ko yëg, parce que dama yeewu xëy rek taal connexion bi, ma dugg YouTube bi rek, ma gis live bi quoi, direct bi. Si laa ne waa nii nu mu demee nii, xam nga, pour man sax loolu, xam nga, parce que dégguma ko fenn. Si laa woo Issa Pouye laaj ka ndax yëg nga conférence de presse bi, mu ne déedéet. Mais ma naa ne ah kon baax na. Si laa ko seetaane, yëgandoo ko comme ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla yëguma ko woon. Man foofu damay wax rek, bon, xaw ma nag kan moo ko programmé loolu. Mais njuumte la, parce que yaa ngi jóge palais. Xam nga li ma la coow li bëri, ku nekk di wax gauche di wax droite. Kon donc danoo waroon a dal foofu. Xam nga li ma la déglu population bi dal. Mais pas ñuy enchaîné waat affaire bi di gën a aggravé waat. Parce que biñ ko enchaîné waatee, gis nga ku ne lu waay lo coow lu ne dégg nañ ko si.
Ay am na 10 lutteurs yu demaat si suuf, xaw ma fan lan demaat, xaw ma pale lan demaat, xaw ma si Farba Ngom lan demaat. Ban ne yëkkatiwaat nañ fa 50 millions jox leen ko, ñu séddoo ku ne 5 millions, 10 lutteurs. Ñu ne tamit demaat nañ kër Farba Ngom bam recevoir leen, moo waral conférence de presse bi. Yooyu yëpp ay renseignement la yu ñuy jot. Xam nga li ma la, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Mais daal bon, su ma ne woon Gris Bordeaux, bi ñu jógee fee daal danoo waroon a dal. Wax dëgg fa Yàlla, ànd ak dal vraiment, bañ a ensonné affaire yi, parce que tamit ñu ni taf, xam nga li ma la, tey bu ñu tafee sama mbokku mbër wax si moom lu ñaaw, man mii daf may metti. Xam nga ñu ni traité tous les noms, vraiment amul lu nu waxul. Mbëri ay jaam lan, mbëri dund ay gor te wallahi azim mbëri, yenn mbëri nag moo tax ñuy xaslu yenn mbëri. Il faut ñuy éviter yenn yi quoi, di doxe ngor. Xam nga li ma la, bañ a doxe pas intérêt personnel quoi. Xam nga di calculer li nga xamante ni tey ma boo xoolee tonoor yi ne si kaw, boo leen dikkee micro lu ñuy wax am na li ñuy am ba pare. Kon donc ñun lépp lu ñuy def xale yee tax, te ñun gisuñu loolu. Xam li ma la, gisuñu loolu, nan waxante dëgg. Non, bu ñu waxee loolu tamit dañuy wax lu leen neex rek. Tey ñoom mën na noo kuy yoolee ko du dem. Kon boo nee xale yee tax, non, loolu dëgg quoi. Bu la joxee nga seddu def sa poche. Gars yi daal wax dëgg fa Yàlla na ñu andi seen xel di ko teg quoi, di moytu nag. Xam nga sa population mere la. Tey mbër bu mënti doon, foo mënti egsi rek, ñi sa ginnaaw la, mbooloo mi sa ginnaaw. Kon donc di leen déglu, yaa ngi dégg, maanaam li nga xamante ni bëgguñu ko, yow nga koy éviter. Man damay politique, am naa ko ma àndal. Yaa ngi dégg, am naa ko ma àndal, mais du ma taxaw tey ma ne diw laa àndal, parce que ñi ne sama ginnaaw. Voilà, am na ñoo xamante ni ànd na noog ki ma àndal, am na ñoo xamante ni nag bokkunu ki na àndal. Yow nag ñooñu ñëpp boo leen dajalee sa ginnaaw, non, faaw nga leen di sóor, di leen bàyyi xel quoi. Il faut gars yi def loolu.
Alors gis nañ aussi que ni coow loolu tamit bon lëmbe na Sénégal bu baax a baax. Am nañu ci jaaree sax di wax que ñoom dañ jéppi mbëri wala ni mel. Mais yow bu nga toogee aussi conférence de presse bi nga dégg ci ay kàddu mbër moo xam ne porteur de voix la, lu muy def war naa sóor ñi koy supporter, xam ni dañu kenn ku nekk am na foo bokk te moom warul wane faram. Ñu yëkk seen kàddu, ñun dañuy jàppale président de la République Macky Sall. Mbir mu ni mel nan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga man moom wax dëgg Yàlla, man ba ma daree bàyyi xel làmb ba léegi, am na suñuy mag yu fi jaar, suñu magi lutteurs yi. Man de maa ngi doog a dégg mbër taxaw nekk en activité si ginnaawam. Kon donc loolu communication boo xam te ni man damay jàpp ne erreur la. Comprendre nga? Ah, man Ahmed day wax dëgg fa Yàlla du ma doxee noonu. Ki ma faral, non, dinaa ko denc sama biir xol ba jour voté ba dem voté ji. Yaa ngi comprendre? Pour calculer ñi ne sama ginnaaw. Parce que boo xoolee Sénégalais yi mere nanu de, mbër yëpp lan boole mere.
Waaw, nuru na ko nag.
Voilà, mais nag li ko waral mooy yenn communication yi. Gars yi nan ànd ak dal rek, comprendre nga? Ku ne ki nga faral gëm ko quoi, mais bul influencer kenn wala ngay taxaw di imposer wu quoi. Ndax lan? Man Macky Sall, nan waxante dëgg, jaralu ma tey nit taxaw di ma saaga. Ndax Macky Sall gënuma, Sonko gënuma, comprendre nga? Kon donc na gars yi di xam ni ñuy demee quoi, ak ni ñuy waxee, ak defaraat seen communication. Parce que tamit nekk si fin de carrière du tax, xam nga waaw ngay def lii quoi, parce que saa boo ko defee rek yow yaa ngi yàqal ñi nga xam te ni dese nan quoi, jeexalagun. Voilà, ñëwagun quoi. Parce que fi mu ne nii xanaa naa mbër muy bëre ji di nga ko seetaat de.
Gars yi nee nañ est gars yi ñi ngi wax naan dañuy boycotté ci bu boycotté dina ñaaw wax.
Di nga gaare say oto fii, kenn du si yéeg de. Te parce que population yi fi mu ne nii dañoo taxaw de.
Kon boog dañ jéem a defaraat diggante.
Voilà.
Parce que xam nga làmb benn famille la. Bu tasee rek day yàqu. Léegi kon est-ce que ñoom duñ xoolaat posture yi, defaraat mbir yi ngir mu gën a rafet? Parce que tamit bu jaxasoo ñu bëree yàqule.
Non, ñu bëri dañuy yàqule. Boobaa promoteur yi dootuñ tëgg kenn de. Te boobaa dina tar. Am na ñoo xam te ni sa waay amuñu benn métier bu dul làmb de. Yaakaaroon dara lu dul làmb. Kon donc nan delloosiwaat xel yi rek. Ki nga xam te ni mooy nag suñu président Gris Bordeaux, na li affaire yi comme affaire de politique yi, non, il faut ñu wàññi ko quoi. Il faut ñu wàññi ko. Manta ñàkk nag, comprendre nga? Manta ñàkk nag kon nga am koo faral. Yaa ngi dégg? Man ngaa dem yow lekku nanka si suuf nag, dem wax pas nga koy fisal quoi. Wala nga jël lépp denc sa biir xol rek.
Alors Baye Mandione ci yéen la bokk di écurie Thiaroye sur Mer, gis nañ ko bokk na ci mbir mi, mel na ni loxo man ci. Alors yow mi bokk ak moom écurie di entraîner ak moom, mën nañ ko waxee noonu, mbir mu ne mel bi mu ciy dem, yow yëgal na la wala lan nga ci jàngat ci ni mu defee?
Waaw, xam nga Baye Mandione moom suñu grand la. Vraiment mu nekk grand bu baax, grand bu cool, bu ñu respecté nag, jox ko cër. Vraiment niñ koy gis noonu, nitu nen la, xol bi dara nekku si. Moom dem na, mais man gëm naa ne man mi toog si kër gi sax, maa ngi moom ñoo si bokk yam. Moom xamul lu xew. Comprendre nga? Moom am na si groupe bu mu bokk rek, buñ fa jàllalee information bi si la koy dégg, ñëw présenté. Bu fa présenté woon nag dem na yoonam. Mais bu pale bi moom ñun ñoo àndoon. Même conférence de presse bi passé daa jógee salle daat fay jaar. Mais moom boo ko laajee dana non, comme li ñuy wax naan dégg nañ joxe nañ xaalis fii, joxe nañ ay terrain fi, moom boo ko laajee non, danaan man xaw ma lu xew. Peut-être waaw, peut-être nag ah xëy na li gars yi di ñurum ñurum yi du dëgg.
Ah non.
Mais daal for naa si weewu nag ne gars yi jox na leen 50 millions.
Kenn ku nekk wala mbër bu ne?
Non, 50 millions mooy 10 litres yi.
Waaw.
Ku ne am 5 millions. For naa si weewu nag ñu ne jox nañ leen ku ne terrain fële sa Malika.
Malika.
Si VDN bi. Ba gars yi joxe nañ sax seen photocopie carte d'identité.
Ah bon, gars yi jël nañ.
Comprendre nga? Kon donc xam nga. Mais nag duñ imposé wu taxaw daan ne dëgg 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 la. Comme xam nga li ma la, mais nag ah ba si kanam rek xëy na Yàlla na doon dëgg boog. Yéene nan ñoom ñu tabax ay kër sax may leen ko, mais nag nan koy yaatal. Ndax bëri na ñu ko soxla.
Amet, loolu bu dee dëgg tamit, am na ñoo xam ne làmb mun ñu koo rafetlu. Ndax làmb dañuy wax à chaque fois communicateur traditionnel ñëpp dañuy wax mooy làmb benn bopp la, benn famille la. Bu ci benn géew daal di beeboo dem jël xaalis c'est doo ko amal conférence de presse. Amet, loolu bu ñu waxantee tamit peut-être am na ñu ko du rafetlu.
Non, rafetul. Moo looloo taxoon nag gars yi mer di génn di wax. Man am na sorte bu ma def wax. Comprendre nga? Mais teewul li may wax lu ne yaa ngi dégg, man dama koy teg fu leer, damay dem lijjanti ko ba mu leer. Comprendre nga? Mais nee naa la man maa ngi lijjanti parce que man am naa ñu xamante ni samay wëllëre la, ñoo ngi si biir gouvernement bi.
Ay connaissance.
Comprendre nga? Dinaa ko leer nag ba mu leer, mais loolu bi dee dëgg la, nga xam ne gars yi bukki dëgg lan.
Dafa ñaaw.
Ñoo raw sax bukki. Te avertissement làmba ji am nay bukki de.
Am na bukki ci biir. C'est-à-dire gars yoo xam ne seen intérêt bopp rek.
Seen intérêt bopp kese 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 moo leen ñor. Nan dem yolleeku lijjanti li lijjanti ñëw. Xam nga dem dugg, xam nga ñëw lijjanti naan sama rakk yi, sama rakk yi. Bul wax sama rakk yi, yow koy waxal sa bopp rek. Waaw, mais daal en tout cas daal for nañ lu bëri lu xamante ni daal ah baax na. Am na luy lii de. Xam Am na luy luux luux yi.
Xaadim Ndiaye. Am na luy rumandaat.
Ah, Xaadim Ndiaye joxe na rendez-vous.
Xaadim Ndiaye, waaw, Xaadim Ndiaye moom yëkkati na kàddu, moom dafa mere mbëri, yàq na leen lu ne. Moom nee na li ñu def dafa ñaaw, li ñu def waruñu koo def, dañoo yàq làmb, loolu yëpp tamit.
Waaw, xam nga nag Xaadim Ndiaye boo xoolee champion la, ndaanaan la, def na fi lu xamante ni vraiment toll na fa xamante ni tey lépp lu ñuy xew la rek, buñ jógee rek war nañ kaa mën a woo mu ñëw teew. Ndax champion la, ndaanaan la. Xam nga turam dem na fu ne. Peut-être nag loolu nag lay mer ba tax muy génn di wax. Xam nga loolu daal Xaadim daal, Xaadim Ndiaye daal mu ngi noonu, jaaseem la yor rek. Waaw.
Alors est-ce que mbëri posture bi ñu amee tey, mu demeen ba tey ñaanuñu ko Yàlla dëkk bu àggoon ci fitna, comme nee nañ président la ñu jàppale, est-ce que buñ génnoon tey jëm ko jàppale ci benn fànn du gën a yàq mbir mi wala mu indi ay tension seen diggante ak supporters yi?
Yee, day yàqu, day yàqu de. Mbëri kay nan croiser le bras rek.
Parce que ay gros, voilà, comme nan ko waxee, ay gros bras lañ am, nañ doole mën nañ.
Woo, nan croiser le bras. Gis déggoon ma la, coow bu amee sax lenn naa nga xamal de, coow bu amee sax yow mbër bul génn. Bés bu la Yàlla na too ba nga génn, gaa lay rey.
Discours boobu kay dégg nañ ko.
Voilà, bul génn. Bu coow amoon tey, Yàlla bu mu am. Maaro day taal, mais bu amoon tey, mbër bul génn. Bés boo fi génnee ne da ngaa yor sa oto wala da ngaa génn, gaa da lay rey de, yàq soo yàq yàq la.
Ndax possible.
Man damay xalaat sax ñu attaqué mbër yi seen kër yi.
Non, discours yi kay metti na wax dëgg Yàlla.
Waaw, metti na, metti na.
Commentaire yi wax dëgg Yàlla.
Metti na. Man damay toog di seetaan, di déglu, di xool commentaire yi, mais sama yaram day daw, wallahi lazim. Damay xool commentaire yi, mais xam nga li ñuy teg si mbër yi, si dëri mbër yi. Non, ñaaw na quoi. Mais nag gars yi tamit na ni xalaat. Wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xam te ne ñoo ne si internet bi di commentaire. Non, na ni xalaat, xam ne ñun ñoo ñoom yëpp benn lan. Te ñun ay nit lañ comme ñoom, danoo yor ay xol, comprendre nga? Te ay deretu gol mooy daw suñu yaram, wallahi lazim.
Mais est-ce que tamit toog dindi tuuma du gën a leeral mbir yi? Parce que bu ñu xoolee ñoom ñun jiiñ 50 millions kër, tout ça, ñu defaat conférence de presse wax carrément li am Sénégalais yi, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga am ku la topp, am ku la bëgg, nga leeralal leen. Bu ko defee fekkat en dafa am wala féewaloo, mu leeraat gënul.
Waaw, président Gris Bordeaux moo war a génn, xam nga, au presse bi moom kese na génn toog.
Rappel, moom mooy président des lutteurs en activité.
Voilà, na génn toog wax dëgg gi quoi, na génn toog leeral Sénégalais yi. Xam nga li ma la wax, lam lan yóbbu woon. Parce que ba ñuy dem palais, Tafa Gueye moo ñaan audience bi. Président recevoir nu may nu. Waaw, mais nag président moom oowunu quoi, ñun ñoo demandé audience bi. Yooyu yëpp daa war a génn leeral ka ak la nga xamante ni moom la wax ak président, lam fa wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Mu leeral ka, leeral tamit li waral conférence de presse bi passé. Parce que ñi ñaa ngi naan Farba Ngom moo leen ko proposé pour ñu wax. Parce que bi mu leen recevoir la leen proposé ne leen génn leen wax ngeen imposé wu. Yooyu yëpp ñoo ngi koy dégg.
Conférence bi.
Waaw, kon donc na génn leeral rek. Bu leeralee rek Sénégalais yi comprendre. Sénégalais mën naa wax nii, mën naa gauche droite, xam nga. Mais boo génnee leeral ñu dugg seen bopp yi rek, dinañ ànd ak dal quoi. Parce que wax dëgg Yàlla ñëpp mënuñu ànd ak Macky Sall. Comprendre nga, ñii dañuy far fii, ñii far fii, même ñi demoon palais sax am na ñoo xam te ni ànd na ak Macky Sall. Mais nag xam nga kilifa moom bu wootee rek da ngay dem wuyu ji. Man demoon na, mais yu mujj yëpp demuma, yëguma ko moo tax. Même drapeau chef de l'État bi, gars yi ni ñu demee en masse, am na wax ju tamit yoo xam te ni ñoo ngi koy jot. Waaw, yooyu yëpp ñoo ngi koy jot, mais xam nga chaque jour rek daa war di yaatu, parce que Boo xoolee licence yi bëri na de, mbëri bëri nañ de, duñ 10 personnes, duñ 15 personnes. Ba à chaque fois 15 personnes yooyu rek ngay gis. Waaw, ténor yi rek ngay gis. Kon donc da lay wóor ne ñoom dañuy seppi di ootante. Loolu nag moo war a jeex. Comprendre nga? Bi dee dafa am groupe boo xamante ni groupe bi mën na noo wax ne kon groupe bi ah ñooñu kese la. Groupe boobu ñu tijji ne si la ñuy jàlle information yi. Parce que tey koo laaj mu ne yëguma ko.
Mbëri dañoo am groupe.
Non, ñoom ñi ne wax VIP.
Ténor yi dañoo am groupe.
Dañoo am groupe. Waaw, nan waxante dëgg, ñoom rek du ay mbër Sénégal.
Ameth Deme, yow nekkoo ci groupe bi.
Man nekkuma si. Bëri naa ñu xam te ni xam nga ay ñaata lan wax 8000 licenciés xaw ma ëpp na ko.
Bari na, bëri dañ bëri Sénégal.
Ah waaw, te à chaque fois looy gis 15 personnes, 20 personnes.
Ñooy toog di waxtaan, waaw.
Waaw, kon donc tamit ñoom it lu leen wax rek ñoom la. Affaire bi nañ koy yaatal. Mun demee sax bay def benn programme day jaral ñu jàllale ko xanaa si journaux yi sax.
Waaw, vraiment.
Xam nga ñëpp yëgandoo ko, ku ñëwul nag ñun xam ne yow ñëwoo. Mais di ko waxante ñoom seen biir, àndandoo en masse, demandoo, lu ñu dégg rek ñoom la.
Alors doy na waar daal, ñu ngi ñaan jàmm amaat ci bu baax a baax parce que Sénégal jàmm moo fi xaj. Ameth, waxtaan bi neex na lool. Alors ñu lay laaj kàddu gu mujj gi ak li ngay dénk doog Sénégal yi.
Waaw, li may dénk Sénégalais mooy nan delloo si xel yi rek. Xam nga li ma la wax, parce que tey boo jëlee lu ñaaw teg ko sa moroom doomu aadama rek, day mel ni sa bopp nga ko teg. Tey nga taf mbër saaga ko. Ngir kan? Ngir Sonko. Yàqal nga Sonko. Comprendre nga? Man de boo ma tafee saaga ma ngir Macky Sall, mooy Macky Sall perte na ma. Wala nga saaga ma ngir Sonko, mooy Sonko perte na ma, sama famille tamit perte nañ ko. Comprendre nga? Au moins ñun ñii sax am na ñoo xam te ni yaa ngi dégg dañ ñuy nooyee gëmeewnu lu tolloog 100 personnes ñoo xamante ni tey boo ma saagaa ñooñu ñëpp da leen di metti. Xam nga li ma la dina tax xañ nga ka rigueur bi tax ngay saaga. Kon donc gars yi nañuy dellusiwaat xel yi. Vraiment di ñaan jàmm ak salaam. Waaw, di ñaan dëkk bi Yàlla def fi jàmm. Di am mbégte tamit vraiment seen teewaay fii pour xam nga rek leeral. Xam nga li ma la di remercier fans yi ak supporters yëpp, vraiment di leen jox rendez-vous incha allah le 23 incha allah rabbi. Jëm téeri waajal, xam ne am nga combat. Yaa ngi wax rek di gonfale di neewi, mais wallaay lazim laa la am nga combat.
Mel na ni pare nga de.
Non, maa ngi si liggéey bu metti.
Vraiment mel na ni yaa ngi ci état.
Wallaay, parce que moom taxul samay liggéey, mais dama bëgg a dem accès si kaw.
Waaw, di kaat quoi.
Di voilà, marqué waat. Vraiment moo tax ma jël combat bi teg sama bakken. Loo si teg sa bakken, teg sa bakken. Man maa la gën a teg sama bakken.
Kon daal du yomb.
Maa la gën a ñime lu tar, maa la gën a ñime lu tàng. Te incha allah le retour de gladiateur, waxoon naa la ko boobu ba léegi maa ngi la koy wax, xam naa ne xamoo gladiateur nan la ko bindal. Nga xam lan mooy gladiateur. Amuñu lu ñuy tiir wala lu ñuy reculer. Ñaari doomi mbotto lan nag, loolu tax affaire bi du yomb, ay doomi lëbu lan ndox raynu. Incha allah côté yooyu la amee dem da koy tere.
Dëgg la.
Comme yii nag laay tere, comme yi yenn mbëri di yoxosu di dem, yooyu laay tere de. Jaajëf, wasalaam.
Yàlla na ci àgg ak jàmm ak salaam. Ngeen fekk ko yéen ñëpp ca tal ko.
Incha allah rabbi.
Mbokk internetu Dakar People, comme ni ngeen ko gisee, vraiment mu nekkoon entretien bu neex lool suñu diggante ak kii di Ameth Deme. Ñu doon waxtaanee lu jëm ci wàllum làmb ak actualité bu Sénégal. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.